Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokk yi, ñu ngi nuyu ñëpp ku si nekk si turam ak santam, di leen di ñaanal Yàlla, di sàkku si yéen tam ñaan, di leen wax ne ñu ngi sant bu baax, alhamdulilah, ndax fii nii seen bi nekk Les Grands Secrets, gis naa ne ay famille ñoo fi nekk, ay famille, ndax ay nit ñu ngi fi xamante, ñu ngi jot ay message yoo xam ne ay ñaan la si ay kilifa, mu am solo lool, te ñuy wax amin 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 bu baax. Ñu ngi leen di ñaanal bépp secret bu ñu fi joxe rek, bépp mbir bu ñu fi joxe, képp ku ko jëfandikoo rek si njub, si lu neex Yàlla, yal na ko Yàlla nangu, yal na ko Yàlla sottil, ñu ñëw ñu bokk incha allah. Kontaan naa lool si appel yi, kontaan naa lool si message yi, gis naa lépp, gis naa seen yéene, gis naa seen ñaan. Ñu ngi ñaan Yàlla rek, Yàlla gën ñoo jàppale ba nga xam ne bépp xam-xam boo xam ne am nañ ko rek, ñu mën koo bokk ak yéen, yéen tamit ngeen koy jëfandikoo di si gis ay changement, ay résultats yoo xam ne moom ngeen di xaar. Kon ñu ngi leen wax jërëjëf, kontaan naa lool, gis naa partage vidéo yi, mbir yi mi ngi gën a yokk di dem, alhamdulilah, Yàlla na gën a continuer. Kontaan naa daal, sama xol sedd na trop si yéen, wax dëgg. Fi mu nekk nii mënatuma leen bàyyi, mënu leen maa ba, ndax dem nañ ba nekk famille fi mu nekk. Jërë ngeen jëf. Pour recette bi nii, bi moom mun naa wax ne sax zikr la, zikr kese la. Tey moom ñëwuñ ci xaatim, ñëwuñ ci dara, ci zikr lañ ñëw. Te zikr bi dafa nekk zikr bu am solo lool, te ni ngeen koy mën a jëfandikoo nag day nekk ci diggante fajar ak tisbaar. Ginnaaw bi nga jullee fajar ba pare ak balaa ngay julli tisbaar, moom rek nga mën a jëfandikoo secret bi, ndaxte lii day dox ci wàllu am-am, xaalis buy dugg sa loxo, wala maanaam abondance, wërsëg boo xam ne daal dina la mën a jàppale sa dund ba doo ñaan kenn, doo taxawaalu kenn ci dara. Mu ànd ak tamit góorgóorlu ak dem liggéey ak góorgóorlu itam, waaw, ndaxte doo toog rek di xaar pour xaalis moom di ñëw di la fekk si, dégg ngeen. Kon nag ñu dem directement ci mbir mi. Ni ngeen ko gisee nii, nii ngeen koy defee. Da ngeen di bind, da ngeen di jàng waxtu boobu ma leen wax, diggante fajar bi ak tisbaar bi. Boo jullee fajar ba pare, diggante boobu noonu ba balaa ñuy julli tisbaar, nga def si loolu noonu. Lii nii ma leen di wax mooy da ngay jàng suratul fatiha, alhamdulillahi rabbil alamin. Waaye ba baax loolu noonu, ginnaaw loolu da ngeen war a wax, saa boo leen di jàng suratul fatiha rek, da ngeen si jiital bismillahi rahmaani rahim, en commençant toujours par bismillahi rahmaani rahim. Gis ngeen, bismillahi rahmaani rahim, ngeen wax alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmaani rahim, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal lazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala daalin, amin. Ngeen def ko 41 fois. Ngeen teg si suratu sharhi, alam nasra laka sadrak wa wadana anka wizrak allazi anqada zahrak wa rafa'na laka zikrak, fa inna ma'a usri yusran, inna ma'a usri yusran, fa iza faragta fansab wa ila rabbika farghab. Ngeen def ko tamit 41 fois. Ngeen teg si salaatul fatihi, allahumma salli ala sayyidina muhammadul fatihi lima, ngeen def ko 41 fois, dégg nga. Ngeen teg si yaa hayyu yaa qayyum, yaa hayyu yaa qayyum 314 fois. Ngeen tëjee ko ak salaatu ala nabi bu leen neex wala bi ngeen mën. Waaye nag 41 jours lay doon yoo xam ne doo ko dagg, amul dagg. 41 jours yoo xam ne da nga koy respecté, def ko sa mbiru bopp, bët bu set fii ba 41 jours yooyu di mat ngay def lii. Bët bu set nga koy def, bët bu set nga koy def, bët bu set nga koy def ba mu jeex. Incha allahu rabbi, ku ko def da nga ci gis changement bu yéeme. Da nga gis ne wax dëgg, ah macha allah, mbir yi mu ngi changé ci sa côté. Def leen ko te di ngeen ci gis résultat bu soobee Yàlla. Te maa ngi leen di ñaan tey, damay taxaw ci côté boobu rek, sama mbokk yi, sama mbokk jullit yi, surtout sama mbokk xale yi, ñi nga xam ne ay xale lañ comme ñun. Ñu ngi leen wax ne ngeen saxoo di julli waxtu julli yi, ndaxte ñun suñ dund bi fii ci kaw suuf jaar-jaar la rek, te mission lañ fa am. Dañoo ñëw pour jaamu suñu borom, ñëwuñ fi pour caaxaan, ñëwuñ fi pour fo rek dem. Nañ jaamu suñu borom, nañ julli waxtu julli, ndaxte ñun lu ñu fi joxe fii yëpp, jullit rek moo mën a def li ñuy joxe. Jullit rek kiy julli set sell, alxuraan moo xam da nga koy zikkar, moo xam da nga koy sangoo, moo xam loo ci mënta def, da ngaa war a set, da ngaa war a sell, da ngaa war a ànd ak njàpp. Kon nag dee leen yi saxoo li ma leen di wax nii, ndax seen njëriñ la, sama njëriñ la.
Da leen di jàpp di julli, di ñaan ci Yàlla. Lépp lu ñu fi joxe daal, defee leen ko comme ni leen ko waxee. Waaw, amul def tey suba nga te tëbal, ginnaaw suba nga defaat, déedéet. 41 jours yoo xam ne day toppalante, dégg nga. Boo jullee fajar ba pare, diggante fajar bi ba balaa ngay julli tisbaar. Waaw, kon tey mbir mi leen indiloon, di ñaanal ñëpp jàmm ak salaam, di kontaan bu baax, di kontaan bu baax. Wallahi ñi nga wax amin, ñaan yi rek moo si gën a ëpp solo. Ñaan yi ñuy ñaanal rek, wax dëgg sedd na xol. Ñu ngi wax amin, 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 amin yaa rabbi. Yal leen bokk lépp, ñëpp yal leen bokk lépp, incha Allah. Jërë ngeen jëf, ñu ngi yem fii ba suba incha Allah.